Yeneen ñi nag, benn bi si gën a rëy mooy Sénégal dafa xëy suba jël décision loo xam ne yàgg na ko def nag. 1964 ba tey, loi domaine national la fi nekkoon. Domaine national, national la, c'est pas étatique. Domaine national mooy alalu nation bi. Nation bi nag, état bee ko yoral. Ñun nation bi la, état bee nu yoral. État bi day xëy suba jël alalu nation bi, def ko si turu boppam, def ko titre foncier ne man état maa ko moom. Mais kan mooy taxawal état? Président de la République, premier ministre, ministre des finances, directeur des domaines, et cetera. Ñooy état bi, ñooy taxawal état, ñooy wax si turu état. Ñooñu xëy suba tànn ku leen neex, def seeni këyit, jox ko titre foncier boobu. Loolu fi yëpp mos a am 1964 ba tey. Jaaduwul. Doo jël domaine national, le bien de la nation, xëy suba rek tànn ku la neex jox ko, defu si dërëmam. Mu xëy suba jaay ko 300 millions wala 1 milliard, def si poosam, dem yoonam, defu si dërëmam. Looloo fi am. Loolu nag état bi bu ko étendre mooy damay xëy suba jël lu toll ni lu raw Thiès wala lu raw Tilmaxa wala lu raw Casamance, def ko titre foncier si sama tur, man état bi. Ku jógee France, ku jógee Amérique, ku jógee fu la neex, ma jox ko dëkkam lu ma ne ko ay ci demal bay, yow laa ko jox. Man neew ma bu mu am, mais dama ne nanu def affaire yi façon boo xamee ne day transparent, façon boo xamee ne sénégalais bu jóg dina xam ne dëkkam lu leer a fi am, lu jub, lu transparent, luy jëriñ ñëpp. Boobu loolu mën naa ko wax moom parce que am na. Am na si, kenn du ko weddi.
Mais yeneen yi des.
Yi des nag mënuma ko wax.
Lu tax?
Waaw, parce que nee naa ko Yàlla dénk réew doo wax lépp.
Kon daal yow gis nga am na lu sellul, loolu la moo tax ndombal tànk lañ la joxoon nga delloo leen ko.
Li ma si gis daal doyuma, nañuy doxee doyuma. Bañu ma ko def ba tey nag. Ba tey jii bañu ma ko def de. Mais loo xam ne man doyuma, loo xam ne bu ma si dugalee sama tur ëllëg ñu wax ma ci, def ma ci loo xam ne waruñu ma ko wax, waruñu ma ko def, dugguma ci loolu.
Ndiaye Doos, yal na ko Yàlla yërëm. Xaar ma ne Mamadou Ndiaye Doos, yal na ko Yàlla yërëm. Xaare ko aljana, journaliste. Moom moo dalaloon Doudou Ndoye, actuel avocat Farba Ngom.
Farba Ngom.
Pour nga xam ne kenn tojut fenn sax, yaa ngi nii sànq juum nga naan Senghor, ñi ñëpp wax ko, même son avocat du démb sax Farba kii.
Da cay juum, lapsus la da cay juum.
Doudou Ndoye juum na ci Pour wàll rek ku Sénégal yi xamul, maanaam kon Farba Senghor la nit ñi gën a xam sax, moo gën a toj fenn. Lii nag avocat am, loolu avocat am duñ ko bañal. Mais démb dafa am lu mu wax. Nee na parce que bu nit ñi, nit ki booy xool s'il est coupable, parce que avocat da nga am pour avouer ko li nga def. Même gars yi ñu ngi wax naan maître Babacar Cissé bu ma Cuun, maa ngi ko dégg ma naan du ma doon moom nanga. Est-ce que du élément yi ko Farba jox ñoom avocat yi ñu xam xel ne kii mënu ci génn, lenn rek lañ mën a def mooy ragalloo gars yi ak lu mën a am mooy mënu ci génn. Moo tax nga gis nu mu waxee. Kooku c'est un brillant avocat, ma la koy wax fii, maître Babacar Cissé. Leer laa leen wax. Te bu gars yi juumee dañ leen teqatal. Te bu ñu wax rek sànni nii nga yaakaar ne waxi dof lañ wax, wala waxi lii nangam ak nangam. Li ñuy wax c'est millimétré. Li leen waa ji def limiter les dégâts, comme ni ngay wax ne gis ku def rey nit nga fexe ba mu nekk homicide, wala nga fexe ba mu nekk homicide involontaire wala nangam, wàññi dégâts yi. Jàppal ne ci yoon woowu la ñu sóobu. Nañu continuer. Maître Doudou Ndoye bi muy wax démb la lay wax sénégalais foofu it. Maître, waxoon naa la ko fi. Man gis nga kenn laa amal problème mooy kuy jël làkk wolof bëgg koo diri def sa giraawaal yi ba mu jeex, wala ngay défendre saay-saay, amoo kàddu yooyu yëkkati lu may di sosal wolof, di wax lu du dëgg, wala ngay sosal Sénégal. Foofu Sénégal la wax, amuñ lu ëpp Sénégal. Maanaam pour benn ñu ne sénégalais moo soxor, ñun bëgguñu ko am ak yooyu. Mais maître, loolu dëgg. Sénégalais bonut. Boo xoolee nii démb rek wàllu ngénte li niñ ko jëlee, kenn ku nekk di wax nous sommes une bonne peuple, bon peuple. Loolu lañ ko waxee. Réew mu baax la ñu yore, ay nit ñu baax.
Peuple bu mature.
Li ciy niral mooy xoolal li fi xew ci Sénégal. Xewul ci dëkk yi def juróomi dëkk yi def coup d'état. Lu dee fii deewu fa ci moment bi ñuy def coup d'état. Am na ci yoo xam ne sax def nañ seen coup d'état kenn. Sénégal fii nit nga mën koo jox mu mën a def kii, nit ñi taxaw bëgg koo régler démocratiquement, génn pour marche, ñu rayal leen luy jege 100 nit. Te peuple boobu lu ci tege dañu pare dem élection. Bi ñu xawee salfaañe tuuti sax def nañ élection yi, fexe nañ daal bi président bi waroon a waat.
Après, nu mu tuddati, résultat définitif de son successeur muy Macky Sall mi nga xam ne bi kee kiyee 2 avril abal nañu. Peuple bu mën a def loolu ci démocratie, dëkk boobu kenn gënu ko.
Dëgg la.
Bàyyi leen Sénégalais yi ngeen di soxorloo, amu leen ci droit. Sa ndey ak sa baay jur la fa nga war a juree ba nga am 80 at ak nangam. Xanaa kon sa ndey ak sa baay yooyu dañoo bon? Xanaa yow da ngaa bon nga bëgg a taxaw saa yu nekk naan Sénégalais nag, Sénégalais gisuma ku gën a baax. Défendre sa client dëgg la, mais waroo jël peuple bi di leen def ay nit ñu bon. Kan moo fi soxore kan? Yow moom moo waxal lii bi ñu koy jox ci wàllu réforme foncière. Nee nañu moom bi ko Macky Sall nee na moo bindu lépp, moo dem wëri Sénégal yi fu ñu nekk 90 personnes ñu war ko ci gunge. Mais bi mu demee gisul lu mu xam, da leen koo delloo. Suuf soosu Farba moo ñu waxal ne bi ko Macky Sall waxee ne ko lan lañ lay def wala nangam ak nangam pour jox ko kanam, dana ko man bëgguma benn poste, am na ay pexe.
Waaw, loolu la waxoon.
Li ma soxla mooy nga fexe ba su ma la bëggee gis gis la, bu ma la bëggee dégg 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 la. Loolu c'est une bonne carnet d'adresse. Ban ministre yaboon Farba? Kan moo yeboon Farba? Gaa yi wax influence bi Marème Faye am ci Macky Sall ba ay ministre taxaw di wax, mais bi mu am bi Farba am ci influence bi Marème Faye am moom ci Macky Sall, mais bi Farba am ci moom moo ko ëpp.
Dëgg la.
Farba démb mi ngi ñuy waxal sax xaw ma lan ci waatu wàllu pulaar di ñu ko fa léebu ak yooyu pour des tiitalaati wàllu mystique wala nangam nangam. Loolu mu ñuy tiitalee, mbaa du arme boobu la yoroon lu muy tiitale Macky Sall ba Macky Sall mën a dem lekk ci ay loxoom. Maa ngi ko gis muy taxaw bay wax baatu géwal laa dinaa ne gaa yi naan ay géwal la ñu piir naan.
Di wane sa fierté.
Ma ne fii kenn amu fi problème ak géwal. Boo delloo ci démb suñu rang social ni ñu ko defee woon ci démocratie, géwal moo am privilège bu jàkkaarloog yow di xeex, man may xeex di rey ci yow, géwalu kee nekk dinaa rey ñëpp ba mu des géwal.
Dëgg la.
Maanaam boo xoolee dinañ rey ñëpp ba mu des géwal. Boo juumoon ba rey ko sax problème la. Géwal la ñu mayoon privilège boo xam ne balaa nit a gis buur bi wala dammeel bi wala teeñ bi, am na nangami sëri dënk yooyu jox kii bi, te booba tuddewuñ ko corruption. Loo ko war a jox la, loo ci war a yegg si. Géwal lañ daan may, même si que daawul ñaan ci bañ koy doog a teg. Parce que dañu jàpp ne mooy voilà les journalistes de temps moderne. Lu tax joxuñ ñeneen aide à la presse, di leen jox yéen aide à la presse? Lu tax defuñ aide au nangam nangam ña ngi koor yëpp, mais yéen la ñuy wax aide à la presse? Parce que dañoo xam ne li ngeen di def dafa am lu bari su ngeen ko defee ni ngeen ko war a def, dafa am lu ngeen di teggil askan wi.
Dëgg la.
Su ngeen dencee histoire nit, andi ay chroniqueur judiciaire nangam nangam ci seen télé nangam ñuy éduquer comme li nga xam ne moom la ñu soxla ci parti politique yi. Suñu xoolee ku ñuy wax Benjamin Casta, ni mu ko kiiwee woon, mu ne parti politique lan mooy njariñam ci kii bi mooy formation ak information, formation ak information. Mais loolu géwal ca démb dañ ko boole woon ci li ñu doon defal loolu.
Dëgg la.
Kon nit ñi amuñu problème mu géwal wala na. Léegi nag bi ñu demee ba jamono tàmbalee yàqu ak bi ñu tubaab bi kii affaire yi kii, ci la géwal tàmbalee di ñaan. Ñaan gu yegg day ci la dem ba sax ñiy wax ñeeñoo nga xam ne daawuñ sax ñaan. Muy tëgg bi, wuude bi, ràbb bi ak yooyu, seen expertise li ñu xam, seen xarañte lañ daan dundee. Te boo demee ci tubaab yi doo fa am problème mu kii beauceron la wala kii ni nangam nangam, ñooñu sax ñoom ñooy noobul yi ak yooyu. Mais jamono naqari, tubaab bi fexe ba utiliser tuñ suñu weñ, menuisier bi gisatu bant wala nangam nangam, maanaam léegi lawbe bi war a jóg di ñaan. Ñi ñu doon wax ñeeño te dañ leen a ñeewoon sax nag. Ñoom sax ñoo doon bañ ko jël ci ñoom. Pour wax la rek tradition suñu dëkk. Que nit ñi ni ñuy jëlee Sénégal bëgg koo def lu bon, te fekk na organisation la woon. Léegi nag bu ñu yeggee ba fee géwal daan defar, daawul fekkee lu ñaaw. Soo waxee dama lay jox kaawu Ablaye Mbaye Peex, doonte mujj naa waaye di bi Ablaye di yëkkatee yenn kàddu dafa jëg daal di femm taxawaat kii, parce que loolu ma nga doon def loolu géwal. Mais après bi mu amee ñàkk jom, mooy ñàkk a jomb laa wax nag ba tey bu buñ saaga, mooy dem di wax di te ne woon na Macky Sall bu ma bàyyi Ablaye ku ma jege nga daw ma. Ñoom ñoo yàq deru géwal yi, di taxaw di wane naan man maay géwalu kii, parce que da ngaa langaamu ci baatu géwal pour def sa yëfi caay-caay. Da ngay gis kuy def yëfi caay-caay naa la man Baay Faal la. Ceddo gi may bàkkoo, da nga daan gis nit nan la, lan moo taxoon nit naan la man ceddo laa, wala ñu naan ko yow ceddo nga, parce que bu bëggee def yëfi yu ñaaw, da ngay gis sëriñ bu nekk sax doom doomi soxna naan su ma neexee ma def nangam su ma ndax sama benn côté ceddo la, pour bëgg a defu caay-caay. Saa Wolof nag day ñëw wax leen ne ceddo mooy ku baax.
Bu leen ñàkk jom di ko giñ ceddo gi, bu leen ñàkk jom di ko giñ géwal bi, bu leen ñàkk jom di ko giñ keneen ak keneen. Géwal ñàkk jom, mais bu nit ñëwee taxaw di wax naan man géwalu nangam laa moo tax nangam nag ak yooyu, loolu mu am ci Macky Sall, ku ko masaana am ci benn présidence mooy am nga carnet d'adresse, da mën ngaa tax nit falu, mën ngaa participer ci lu tax nit. El Hadj Ndiaye taxawul fii ne ci teleem daal ne am na ñoo xam bu ma leen wooyee duñ ma jël nangam daal di taxaw, parce que jàpp na ne influence am lay joué. Farba Ngom même rôle la doon def. Dema dem ba ci benn instant bu ku mu kii nga kii homme d'affaires bu ñëw war a signé si. Dama lay jox exemple, benn homme d'affaires boo xam ne dafa war a ñëw am milliards yu ñu ko war a jox, te milliards yooyu bu dee 100 la, maanaam bu liggéeyee li mu ci frais bu paree dana am 50 milliards, mais jël ci milliard jox ko ki ko nuyoo lekkee bañu ko. Am na benn ministre ci ministre bii bu ma dégg boo xam ne heureusement que daanuwut ci pièce bi, milliard lañ ko doon waaj a jox.
Kan la si?
Waaye dama naa la yeggal ci loolu ci benn marché, mais heureusement mu comprendre. Est-ce que xelam mi ngi woon ci jël ko wala nangam? En tout cas daal am na lu ko wallu ci ne ko ci ñooñu ngay toog, am na ci ñoo xam ne Ousmane Sonko moo leen yabal far. Moo tax Ousmane yàlla na fi yàgg te wér. Ni mu tege bëtam nii xam ne mooy pour seen moralu projet bi.
Projet bi, oui.
Teg fépp bëtam, bu nit ñi yaakaar day fàtt joomaay de di nangam nag da koy dimbale. Su bëggoon lu mu yor du ci jot. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Moo tax xoolal réew mi nañu kii. Parce que yooyu liy tax caay-caay gi doon fi am ba ñuy jël alalu nit ñëpp. Par exemple nga mën a fekk benn BRT Côte d'Ivoire 20 kilomètres la defaree BRT am, ëppale ñu ay bis foofu, ñun 18 kilomètres nekk 450 milliards, Côte d'Ivoire 200 milliards yu manqué. Mais yooyu yëpp ci dóor yooyu la xew. Léegi ku mel noonu ma jox la rek ne serait-ce que BRT Côte d'Ivoire 20 kilomètres ëppale ñu ay bis, ñun 18 kilomètres 450 milliards, maanaam doublé ko ba teg ci leneen. Waaw, mais kooku jël ci 5 milliards yu mu geree Farba bu boobaa. Wala ger keneen ak keneen ak keneen, wala beneen ministre bu la ci jox. Moo ko doon taxaw. Jël naa moom jël na. Waaw maa ko wat. Jël naa moom jël na. Dafa nekk fii di baax baax loola nangam. Taxawaat Mimi Touré waxaat nga taxawaat ci ensemble naan ko maa la doon andil wala maa la doon nangam. Ñun Farba moo doon suñu lanceur d'alerte ci côté bi, moo ñu njëkk a lancé d'alerte ñu comprendre. Ay avocat am ñëw Maître Doudou Ndoye li mu wax démb bay wax naan Sénégalais dafa soxla naan Amérique wala nangam nangam. Amérique boo fa laalee loo fa warta laal. Amérique pour mu wax la rek, am na benn suñ benn blog boo xam ne ñan ñoo ci nekkoon ci diggante bi, mooy premier rapport de présentation wu Petrotim par kan ak kan, BP ak Cosmos. Mais Cosmos moo ci jiitu BP. Aliou Sall ak Frank Timis. Aliou Sall lañu dañu jël Frank Petrotim am Petrotim Sénégal, jël lañ ci am yuri ko ci Petrotim Sénégal, mu jaay Cosmos 30%. Non, astafurlah, 60% dese 30. BP dégg mbir mi, ma nga woon Amérique di fii nu mu tuddati, Mauritanie di opérer foofu, mooy ci kii bi Ahmi 1 ak 2 le kii Ahmeyni xam ne bu Sénégal commencé exploiter moom sax foofu ci géographiquement ni affaire yi jokkalante ci biir suufa suufa suuf, seen ay études sismiques may na leen ne bu Sénégal day exploiter yéen dootu leen mën a doxal. Ñu ñëw pour ñoom Aliou Sall Petrotim jaay leen dara ñu dugg ci, ñu jaay leen 30, mais ñoom dañoo bëggoon dese 30 yi. Mais biñ demee ba mu ñàkk pexe ak li mu leen fay baax, dañ ne ko bu ñu fayandoo xaalis na ko def ay royalties 9000 à 12 000 dollars. Loolu boo ko tegee convertir ko mooy 6000 milliards yi ñuy wax. Waaye entreprise américain yi, Amérique bi ñu yégee ne am na frère njiitum réew mu ci bokk, xam nga Amérique ni muy xoole, pour ma wax Doudou Ndoye li muy wax nii ne Amérique sax yooyu foofu ci ba bu entreprise am génnee dem Afrique du Sud wala mu dem Sénégal def fa lu dul yoon sax, bu ñu demee dañuy rëq ndiggam. Xam nga am na réew yoo xam ne seen entreprise bu ñëwee fii Sénégal comme boole rek wala keneen ak keneen, bu dee France amu ci problème, mais biir France boo fa luubalee lañ lay kii. Mais Amérique bàyyiwu la. Lu tax Cosmos jékki-jékki waccax loxoom sempi ba mu set? Lu tax? Parce que Amérique day teg bët alalam di ko bàyyi xel, wala day teg bët ay doomu réewam, parce que nee nañu bu fekkee da ngaa nekk entreprise A, Ñu bàyyi la nga ñëw Sénégal di fi def blanchir argent wala di fi laal xaalis drogue, wala boo delluwaatee Amérique da ngay ëpp doole yeneen société yooyu, te loolu baaxut. Maanaam corruption bi ba bëgguñu sax ku corrompre biir Amérique, mais boo génnee, boo nekkaatee, dañ lay jot wi dalay dal. Kon li Doudou Ndoye doon wax démb, sur tous les plans dara taxaw. Avec tout le respect, parce que suñu moromu maam la, moom ak sama baay fuuf. Mais non, man nag Sénégal moom.
80, nee na 80 ans.
Bien sûr, macha Allah, mais nag kaay mu wax la nag, Saa wolof moom laal culture bi wala laal réew mi ñu bokk.
Yàlla gudd fan.
Koo ko mën a def, doonal sëriñ, doonal président Diomaye.
Yebaate la.
Su may wax sëriñ nag mooy xalif nangam fu gën a kawe, doonal ku la neex. Boo laalee Sénégal, man damay wax ak yow. Te démb Doudou Ndoye pour défendre client am ci la laalee.
Ñëpp boole ci ñëpp.
Lii nag Li muy wane ci Farba mu wax li mu wax, beneen bi laay wax. Li gën a bon teñ moytu ko mooy boddi konte ci biiru xeet.
Dëgg la.
Wàllu waaso surtout. Sénégal, Yàlla daf ñoo may sens, nation lañ. Adduna bi 192 pays la ñu reconnaître ou 193, mais ñi ci doon état nation dañ leen di wàññi. Mais Sénégal, suñ borom daf koo may mu nekk nation avant même sax ñuy wax Sénégal. Gis nga bi ñuy nekk Kajoor wala bi ñuy nekk, wax naa ko fi sànq. Pour nga gis Kajoor ak Bawol ci seen biir, ci ñu fay falu dañoo jël Wagadu Drobe wala nangam, te loolu boo dàqee mu dem ci pulaar yi, nga dox Gelawaar mu dem ci séeréer yi, nga wax Doroobe mu dem ci pël yi, Wagadu di Mandeng ak yeneen soño yi ak mbéy ak géej. Waaye loolu liñ ciy jàpp, da ngay ñëw fi ñuy wax actuel Fuuta tey, li tax ñoom ñuy wax Fuutanke, mais bi mu tuddee Fuuta yàggu, c'est à partir de 1549. Lu tax? Parce que l'empire di Jolof, ni mu yilifee woon Kajoor, yilif Bawal ba teg fi ay laman, noonu la yilifee woon Fuuta noonu fi ñuy wax Tekruur, pas Fuuta sax, parce que boobu Tekruur la tudd, teg fa luy tolloog 19 Farba. Le nom Farba mi ngi ñëw. Le nom Farba di wolof, santam di séeréer ba pare di ngom. Pour moi la rek jëmmi Farba rek li mu représenté muy Sénégal. Te li may wax ni kenn du dindi nag. Foofu dafa amoon luy tolloog juróom, parce que Farba titre la ni ab Beeco, Beeco comme Cheikh Béthio. Béthio ni mu nekkee titre, Béthio mooy secrétaire. Boo xoolee fa jigéen di sol ba ñuy wax Béthio sax, dafa mooy fa ngay mujj a jot boo ci bëggee yi dem, maanaam bala ngaa yegg fenn fi kooku, loolu sax mooy rôle Béthio déjà. Voilà, nga mën a gis jaraaf muy titre comme gouverneur, mën a gis li ñuy wax calaw muy préfet, dee calaw di sous préfet. Tur yooyu am na ñu tudd dee calaw. Noonu la amee ñu tudd Farba. Kon da ngay xam ne Farba yooyu nekkoon foofu. Léegi nag dafa amoon nag benn buur bu nekk Jolof ki jiite woon empire bi à partir de 1300 ak Njaajaan bi ñu yegsee 1549, dafa wax ku ñuy wax Lelli Fuli Fàkk, maanaam mooy Macky Sall am l'empire de Jolof. Ñeneen ña ko jiitu dañ doon def lu baax wala di def li kii, mais bi mu ñëwee di jaay doole, moo tax bàyyu Koli Tenguella mu joon gàddaay dem Fuuta Ting ca Mali, am Fuuta Ting, am Fuuta Jalon ci Guinée. Bi mu demee foofu, doomam màgg am doole, nangam nangam ak yooyu, gën a màgg ak yooyu am doole, ci la ñëwaat nag libéré Tekruur ci Jolof. Waaye yamu ca, dafa jël baatu Tekruur bi nga xam ne noonu la tuddoon, mu rebaptisé ko, tudde ko Fuuta ga maamam kii wala fa baayam nekkoon, muy Fuuta Ting, redippee ko. À partir de moom nag bi muy doxal, quelque temps après nag ay 1700 ci la révolution tooro doog a ñëw, sëriñ si ñëw fa daal di ñëw teg lii moo fa andi. Mais noonu ngay gisee, te wax naa leen Tekruur ca ba ñuy jógee Égypte gu njëkk ga, ñun ñuule yi Ba yegsi, waaw, mooy Égypte.
Masiré gu njëkk.
Bi ñuy yegsee Soudan, à partir de fii la ñu nekk, li ñuy wax Tekruur mooy diggante fii nekk Fuuta tey, ay booru Podor ak lenn ci Ndar. Foofu noonu wolof yi fa lañ nekkoon, séeréer yi, soninke yi et tout. Boo xoolee sëñ Moustapha Guèye imam, yàlla na ko Yàlla yërëm, fi ñu ko denc c'est un village wolof bu nekk biir Fuuta. Kon nga xam ne foofu ñun dañ fa dëkkoon comme noonu, mix la woon. Après nag ci la nit ñi génn, surtout comme wolof ak séeréer ni ñu doon dëkkee. Dégg nga le mot lakk daa, lakk daay?
Waaw, dama koy dégg.
Bi Kouthia doon tooñe Moustapha Niass naan ku lakk daay.
Lakk daay gi.
Tafa yaa lakk daay. Lakk daay, séeréer yi ak wolof yi ni ñu doon dëkkee mooy buñ ñëwee comme ñëw côté bi nga xam ne wet yi ñu dëkkee yëpp, muy Ndakaaroo wala nga naan ay Saalum ak yooyu, dañuy ñëw taal daay. Gis nga lii xew Californie bu yàggul ci Amérique. Taay gi tàkk yooyu. Rab du fàtte comme yi doon fàdd ndax meñc yi ak yooyu. Buñ tawee, psychose la leen di teg, moom la olof di wax am rët. Du ñu ñëwaat.
Léegi bu ko defee nga dëkk yaag sa njaboot, dootoo amat, da ngay am ak quiétude. Nga fay nekk, dootuñ ñëwaat. Forme boobu nag mooy tax ñuy génn di tas. Loolu pratique la bu séeréer yi yàgg a def ak wolof yi ak xeet yi nga xam ne ña ngi ko jëlee ci fee. Mais mix bi ngay fekk Fuuta, moom ngay fekk Casamance. Casamance da nga fay fekk ñoo xam ne wolof sant Jóob, déggatuñ sax wolof.
Dëgg la.
Joolaa la ñuy wax. Ci joolaa yi noonu la amee bay nu koy ak ñeneen ak yeneen i kii. Mais noonu nga fay gisee ak ñu bari pël ak nangam. Da ngay dem Duudu Ka, yaa ngi ko gis Casamance.
Sama ñaari mag yi ci pël lañu.
Waaw. Ablaye Balde.
Ay setu pël ñoo ngi ne ma bàyyi sama.
Jeex na ak i wolof ak yooyu pour wane ne Sénégal ca démb jaa démb sax dañoo yàgg a mix. Ñun li ñu def état nation, gis naa ni rek balaa ñi naa non Sénégal jàmm rek, ma mag ñu baax ñoo fi. Non, am na ñaan de. Ñoom ñooñu am na yeneen i mag yu baax. Iraaga nga ne ay yonentaa fa tëdd ak yooyu. Saa yuñ ko waxee du ñoom de.
Dëgg la.
Sonko, c'est lui les quatre points cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud.
Voilà. Gis nga.
Sonko maam ci pël, Sonko séeréer, Sonko joola, Sonko fépp.
Gis nga ci Gis nga ci nii ñuy waxee nii, gis nga ci nii ñuy waxee nii naan ni dañu am mérite.
Lañ koy beddi.
Mooy comme à partir ñi nga xam ne ay 1700, 1800, am nañ mérite. Bu baax nag ci li ñu fekkee seen kii, seen génération jëluñ ca ndaare.
Dëgg la.
Moo tax nga ku mel ni Seexul Xadiim ñi mu fi fekk ñëpp, malgré li nga gis moom la ñu jàpp yóbbu, jëlul woon ndaare ci lim nekk.
Wallaahi, déedéet.
Mais nag mérite bi bu ñu koy wax di leen ko jox noonu dafay xaw a ingrat ci suñu maami bërkaataati démb yi. L'islam bi 3 siècles defu ko daanaka dugg fii. Buur yi fi nekkoon nga xam ne ñoom ñoo njëkk a embrasser l'islam, jël nit ñi jàngal leen ak yooyu, ñooñu bu ñu leen di fàtte.
Dëgg la.
Suñu benno beeg suñu mbaax gi, dafa am benn rabbin israélien bu fi ñëw ci jamonoy Wàdd yuy lijjanti l'exception sénégalais, jàmm ji fi am ak yooyu, ñu koy indil non tarixa yi fi nekk nangam nag, mu ne leen hoo man dëkk yi ma jaar yu bëri fekk naa fa yi diine yeeg ay tari, teewul ñuy tojantee bopp, pourquoi fii, pourquoi pas fee. Ñu doog ko indil mbir mi nag ne ko cousinage à la plaisanterie, doomu baay ak doomu nijaay. Man mii di wax ak yow, sama ndey pël la.
Dëgg la.
Ba bo li ma la wax noonu Casamance ak kii Fuuta. Mais ñëwal Bawal fi ñuy wax Boofel. Xam nga ñan ñoo fa nekk, yan sant ñoo ko composé Boofel? Ka Dem Saaw Ba Li. Sama ndey bokk ci.
Macha
Sant ba foofu la dëkk ci biir Bawal laa la wax ci noonu.
Biir Bawol.
Noonu ba man ñu ngi may wax saa wolof, wolof laa dégg, culture am laa xam et tout. Siise Mandeng la.
Ñun suñu village Cissé, man sama maam Cissé la sant.
Jeex na.
Jur sama papa.
Ndeysaan.
Cissé, Thiam. Njaay. Bu jaabi ñun ay jaaxanke lañ, waaye léegi ay joolaa lañ.
Jeex na, voilà. Gis nga ni nit di kii.
Ñëwee.
Gis nga làkk yi.
Gassama.
Dëgg la.
Kenn mënu
Suñu dëkk
jaxasoo.
Kenn làkk kenn mënu ko xeex.
Gassama.
Dëgg la.
Parce que li nga koy xeexee sax yow moom loolu yaa ngi ko koy renforcer mais.
Am na solo.